Première fois ñu ñëw open press am, mbooloo mi yokku na car macha Allah. Dinañ ko jox mu nuyoo.
Koy jël lépp dama ciy kot. Ba ma daanee ba pare nag, ba ñëw si yéen seen kanam, dinaa leen wax lu taxoon ma jox ko lépp.
Ah, na nekk favori avant combat bi.
Waaw.
Après combat bi ñu xam kan mooy favori.
Waaw.
Loolooy wax ji.
Loolooy wax ji.
Benn instant, le derby Guédiawaye, dama naan Yëmbal parce que Yëmbal mooy benn braak, Malika Boune.
Waaw.
Mooy Yëmbal, n'est-ce pas?
Waaw.
Kër Massar ba tey. Benn instant, le derby.
Waaw.
Le derby Guédiawaye Malika.
Waaw.
Guédiawaye am na Balla Gaye, am nañu roi des arènes, am nañu Sa Thiès, am nañu Sa Thiès, am nañu Lac de Guiers, am na ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Nee nañu làmb dafa ñibbi si Yëmbal.
Waaw.
Yëmbal, benn braak, Boune, Malika. Yaa may dégg, le derby Guédiawaye Malika, Aliou Fat Fat, est-ce que gëm nga ni waa Yëmbal ci mobilisation mën nañu yëpp ak waa Guédiawaye ci bëre, ci xeex, ci physique? Est-ce que am ngeen ay argument pour jàkkaarloo waa Guédiawaye avant tout?
Waaw, ñun bu soobee Yàlla ak yonente gi, ñun bu bis ba ñooy ëppale lépp. Fogari Malika ak Yëmbal, fogari Malika ak Géejawaay, ñun ñooy féete kaw. Ay an dégg wax ji, ñun ñooy féete kaw, ñun ñooy féete kaw tout le temps si lépp, ci côté bépp. Na boo xoolee Malika, Yëmbal, Buun, Kër Massar ba Malika, nii lañ def, dañoo doo booloo doon benn département la.
Baye Mandiaye numéro 2 dafa bokk ci ñu dàq bëre ci say morom.
Waaw.
Techniquement parlant, Aliou Fat Fat.
Waaw.
Dañ laa nangul ne da ngay bëre jàpp daan, da ngay jekku daan, dañ lay jekku boo bëree daan, kon da nga bokk ci ñu dàq bëre ci say morom.
Waaw.
Est-ce que mën nañu xaar ci technique bi, ci combat bi, technique teg teg lu wure gànjël Baye Mandiaye numéro 2 face à Aliou Fat Fat, Aliou si da war a génn seen diggante techniquement, est-ce que mën nañu xaar
Waaw, làmb la rek, làmb la, te làmb moom fu nekk la lay dikkee quoi. Waaye ñun xam la ñuy ñaan bis ba suñu borom si ñu te may ñu ndam, ndax làmb mën nañ laa jekku nga daan, mën ngaa jekku daanu, waaye dañuy ñaan Yàlla bis ba Yàlla na Yàlla si te may ñu ndam quoi.
Victoire ci combat bi, fan la la mën a yóbbu ci làmb? Victoire le 6 juillet à l'arène nationale, victoire fan la mën a yóbbu Aliou Fat Fat ci làmb?
Fa la ma mën a yóbbu mooy lan? Mooy ñooy njëkk a ngee mu nekk si ginnaawam laa dëgg rek Alioune Seye nañ waajal. Waaw, si ñoom laay jëm.
Waaw, comme niñ ko waxee, instant yi daanaka ñu ngi ci càppandal gi, ñu ngi ci càppandal gi. Aliou Fat Fat di wax ni waaw, ci laa jëm.
Ngeen fay gis ay mbokkam mbër.
Waaw.
Boo xam ne champion la kiriw, gis fi ki nga xam ne mooy Ama bu Malika, mooy Jaxaw ak ñeneen ak ñeneen. Tey loolu lan la lay def, ak Bulldozer surtout, loolu lan la lay def?
Waaw, ñoom buubaa ñun samay waay lañ, ñun samay deret lañ quoi. Buubaa di ko ñaanal ndam ak kiriku. Waaw, di nga xam ne gars yi xëy na da nga comprendre policier yi quoi. Di leen ñaanal jàmm tamit quoi. Ay ñoom bi la zer bépp mbër bu fi teew, ay ñoom booy Jaxaaw, bu ma limee damay jum, ay ñoom général bu Malika, booy Malika, ku si mel ne ay ñoom ñu tuddati ñoom Jili Pambay, ay ñoom Njaay Jéen, ñoom Ngoma, bu ma limee ay ñoom Farfar bu ndaw, mbëri fi ñëw ñëpp maa leen di ñaanal jàmm. Bu ma limee damay juum quoi. Ñoom xam nañ, man xam naa ñoom booy ñaa gaay, ñoom Farfar bu mag, booy tukulóor.
Waaw, léegi ñi nga xam ne ñoo yor suñu sécurité, ñi ñuy signalé ne heure bi jot na. Mais Aliou, comme niñ ko waxee, gis nañ da ngaa woote open press, waa Malika, Kër Massar ñëpp wuy si, mbooloo mi dar la, c'est trop. Mais Aliou, ñu lay wax ni mbooloo mi comme niñ la toppee nii dar la, est-ce que yaa ngi leen bàyyi xel nga mën a tàggatoo waale ñi xam ne ñu ngi ci fee bi?
Waaw, mbooloo mi maa leen di bàyyi xel bu baax. Ñoom ñoo tax may reyante. Ñoom bu nekkoon ak ñoom billaay damay bàyyi bëre, ndax man waroon naa jëloon naa ci sama bàyyi bëre bi yàgg. Waaye nag ñoom bu ma geesoo xoolee damay gën a fas jom, ndax nuñ may doolelee quoi ak man baax. Côté mobilisation daanaka pare nañ lépp, pare nañ côté bépp. Yaa may dégg?
Waaw, mën ngaa tàggatoo, Aliou.
Waaw, daanaka damay tàggatoo quoi, di ñaanal.
Dama lay laaj ñaari question rek. Dañoo njëkk a yàgg Baye Mandiaye, mu taxaw mu ne amoo doole. Ñu dem ba ci bi ñu ñëw, nga dem tukki ñëwaat. Bi mu la gisee dafa tiit wala tax li mu waxoon waxatu ko?
Waaw, moom dafa bëggoon lu amoon rek. Ñun dañoo nekk suñu ay kër, sama papa mbir dañoo nekk ak moom quoi. Ñun état bu ñu war a nekk rek, moom mooy naan nekk leen si, nekk leen si yoon bi, nekk leen si yoon bee. Bañ jëlee avance bi, dafa nañu nañ génn dem tukki. Dama ñemee tukki ñëwaat, gis nañ si man changement quoi. Ginnaaw Yàlla yonent bi lépp ak moom. Xam nga.
Tukki bi lan moo ko waral? Baye Mandiaye moo tax wala lan la?
Non, pour samay adversaire yi nekk si kaw rek, pour ñu nekk si kaw, ñun ñooy jaayante. Ñun ay xale lañ, ñun dara joomuñu, mën nañ faa jóge bërëg roi. Waaw, moo tax dañuy liggéey rek.
Comme ni ko Sena waxee woon sànq, tey jii nga bëri ci benn lamb boo xamante ni ñaari mbër mat lañ fi bëri. Te raar na nga gis ñaari mbër yu bokk bokk bëri ba pare ñoom ñaar ñëpp amandoo fa ndam. Ba xam loolu du la def pression?
Non, du ma def pression, comme yeneen lamb yi rek, comme yeneen lamb yi rek. Waaw, soobee Yàlla li ngi ñaanal mbëri siy bëre, danaa ma ko Yàlla may ko ndam.
Yàlla may ko di ñaanal tamit.
Comme que heure bu jot dañ lay bàyyi nga woote rek.
Waaw, di ñaanal jàmm si police yi, si takk der yi, di leen ñaanal jàmm ne gis nañ ci taxawaay bi bu baax a baax. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi nag, grand jibi la, grand jibi jàmbaar la quoi, mooy jàmm, moom may jàppale bu baax. Di jégalu tamit mooy mbër yu nga xam ne dugguñu quoi, maa leen di jégalu bu baax a baax. Maa ngi jégalu, di jégalu sama booy, di ñaanal jàmm suñu waa école, ku si mel ne sama kësu mbel ak kësu Bamba ak képp ku fa nekk, kësu box yëpp, maa leen di ñaanal jàmm. Képp mbër bu fa am combat, yal na la Yàlla taxawu, may la ndam. Di ñaanal, di woo grand xalifa si làmb ji bu jàpp bu baax, ay Bamba Bamba Kentoa, borom Jakartaay, Omar Diawo, gis naa nu may taxawoo ak booy may ànd ak ku si mel ni Baye Youssou bu États-Unis, gis naa nu ma taxawee, xaalis bu bëri la ma envoyé, ak Bamba bu États-Unis. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di leen ñaanal, di woo Idaale ñoom te booy may ànd ak nii, di ñaanal, di woo waa Fuuta, sama dëkk Agnam Ba Doore, gis naa nu ma doon waa Petit Côte gi, waa Sanloa, di ñaanal képp jàmm nag. Di woo tamit kii nii nu mu tudd, di woo Abdoulaye ci làmb ji, da ci ñëw jàpp. Monsieur le maire Adama Sarr na jàpp ci làmb ji. Làmb ji sa làmb, damaa bëgg mbooloo gi nga ñëpp nga ñëw jënd ko. Waa kii bi nu mu tudd, waaw, waa village Diarra, maa leen di ñaanal ñu ñëpp, waa Kër Massar, Mbëbës, waa garage clando yi ñoo leen di woo, borom dawal ko sereet yi, borom arrêté bi. Waaw, ñu leen ñaanal ñoom ñëpp ci Di leen jaajëfal, du jégalu sama boy waa koñ bi, di leen jégalu bu baax ci dérangement yeeg yooyu.
Waaw, Aliou, ñu leen di jaajëfal.
Boobu ba léegi affaire yi métti na, wante Yàlla baax na, maa ngi ciy jégalu bu baax ndax sama baay bi nekk. Waaw.